Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.
Ay ca mi ngi noonu mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, leen ziar comme ni ñu leen ko doon waxee. Tey nag boutique Techno bi laa ñëwaat, ni ma leen ko daan defalee, fas yéene leen présenté bagage yi nekk ci biir boutique bi, lan moo ko waral ak fan la nekk ci Diourbel. Topp leen, aywa. Salaamaaleykum, ziar naa leen waa Techno, Techno Mobile Sénégal. Ni ñu leen ko waxee léegi léegi, tey maa ngi ci boutique Techno, ni may fas yéene ànd ak ñoom saa su ne. Ku ne xam ne ne ñun moom Techno rek. Tey ñu ñëw nag ci diwaanu Diourbel, ci boutique bu mag bi nga xamante ni moo di waa kër Serigne Saliou Mbacké électronique. Techno ñëw installé fi, loolu yëpp am na lu ko waral. Léegi-léegi daan ci waxtaan ak yéen. Ma ñëw nag ci boutique bu mag bi, fekk fi ki nga xam ne moo di suñu jigéen Soxna Ndeye Diallo, mu représenté fi Techno, nekk gérante bi actuellement ci boutique bi nga xamante ne moo di boutique Techno ici à Diourbel. Tey nag ñu fas yéene waxtaan ak moom, mais laataa loolu ñu nuyu la, ziar la, jox la sa wàccuwaay.
Delloo ziar Idrissa, maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay. Di nuyu tamit ñëpp ku ñuy seetaan. Di leen wax dalal ak jàmm ci boutique Techno bi.
Di am mbégte tey fekk la ci boutique Techno bi, wax dëgg Yàlla di ci kontaan bu baax a baax. Suñuy téléspectateur, ñu ngi leen di jaajëfal, yéen a ngi ànd fi nga xamante ne moo di Baol Com. Jaajëfal le grand caméraman, le technicien kàggu, jaajëfal ko bu baax, mais jaajëfal le gérant Alaaji Fàllu Jaxate. Di kontaan ci yéen bu baax, yéen ñi ñuy topp saa su nekk. Soxna Ndeye, tey ñu ñëw ci boutique Techno bi, lan nga mën a wax ci boutique bi nga xam dañu ñëw installé ko ci diwaanu Diourbel pour satisfaire ñi nga xamante ne ñoo di Diourbel, waaye itam présenté leen produit yi nga xam ni moom la Techno indi ci diwaanu Diourbel. Loolu tey moom la ñu fas yéene waxtaane ak ñi nga xamante ne ñoo di sunu ay téléspectateurs. Mais laataa loolu, boutique Techno bi ñu installé ko fii ci Diourbel, lan nga ñu ci mën a wax?
Waaw, boutique Techno bi nag, lu tax bu Techno installé ko Diourbel, parce que dañoo xam ne que habitants yu Diourbel yi dañuy génn dem ay Dakar, Touba, dem partout au Sénégal di fa jëwtu ci Techno, parce que dañoo xam ne que boutique Techno rek nga mën a amee téléphone Techno bu original, te aussi dañ la koy garanti. Léegi nag waa Techno ñu ne doo la leen dem fenn, dañ leen defaral boutique Techno seen dëkk, comme ñëpp ngeen yem ci seen dëkk. Loolu moo tax Techno def ko fi.
Am na solo. Tey bu ma gisee téléphone yi, damay jàpp ne tout ce qui est téléphone Techno tey mu ngi ci boutique bi. Mais da nga wax lu am solo, mooy garantie bi nga xam ne moom la Techno di garantie ay clients.
Techno nag dafay garanti téléphone bi, téléphone bu mu la jaay ak bu mu mënti doon, nga jënd ko suñu boutique, dañ la koy garanti 13 longs mois. 13 mois lañ la koy garanti.
Muy lu am solo. Tey balaa dara, tey boutique Techno bu ñëwee ci Diourbel, xëy na jàmbaare gi nga xam ne waa kër Serigne Saliou électronique jàmbaare nañ ko, particulièrement Fallou Diakhaté, ñu jaajëfalaat ko bu baax a baax a baax a baax. Tey ban yëg-yëg ngeen di am ci di gis clients yi ñu ñëw di jëflante ak waa Techno?
Dañ ci am yëg-yëg bu neex, parce que suñu demee bay jënd téléphone di ko demee fet ba waa Techno indil ñu boutique fii nii, ak jàmbaaru Fallou Diakhaté, ñun tamit dañ ciy kontaan trop, partagé ko ak suñu mbokk bawal bawal yi yépp, nga xam ne Suñu fierté la, parce que boutique Tecno bu mel nii, bu ko waa Tecno bàyyee fépp indil ñu ko, ñun dañu ci kontaan, parce que loolu suñu fierté la, dafay war ne suñu jàmbaarte ak bëgg marque Tecno.
Dëgg la, am na solo, mais Tecno baax na, téléphone yi rafet nañu, macha Allah, mais qualité image yi, ñi nga xam dañuy dox ci image, bëgg ay flash yu baax, bëgg ay batterie yu dëgër, ñooñu lan nga leen mën a wax tey?
Dama leen di wax ñu ñëw fii suñu boutique bu Tecno bi, parce que bu fekkee ne image yu rafet ak qualité batterie bu dëgër ak téléphone bu dëgër, da nga ñëwal ci Tecno. Tecno moom moo la ko mën a may. Te Tecno, téléphone bu mu mën a génn, batterie bi dafay dëgër, te tamit caméra bi c'est extraordinaire. Da lay filmer muy guddi muy bëccëg, parce que méga yi, ampères yi ñuy utiliser, moom Tecno rek moo ko am. Par exemple, bu fekkee ne comme bii nii, Camon 30 bi nga xam ne Waaw, bii mooy Camon 30 bi nga xam ne moo teree nelaw ñëpp.
Bi mooy Camon 30.
Moom Tecno da koo génne, moo mujjee génn, en même temps 5G la. 5G, 512 giga la. Dafa ànd ak accessoire am yépp, AirPod, écouteur, chargeur, tous les accessoires boo xam ne téléphone boo ko jëndee da nga koy soxla, moom ànd na ak moom. Ba pare nag li ci gën a neex Dafa complet.
Kon sachet bi nii daal sachet bi nii daal complet na. Ah, macha Allah.
Te li ci gën a neex mooy que téléphone bi dafa am quatre caméras. Waaw, dafa am quatre caméras, te caméra dafa Mooy bët yi, dafa am quatre caméras, te caméra yi dañoo am deux caméras yoo xam ne ñu ngi nekk 50 mégapixels.
Mooy bët yi.
Ñoo lay jox téléphone bi, boo koy jox photo yu leer, muy guddi muy bëccëg. Te téléphone bi dafa am leneen lu ci nekk loo xam ne secret la.
Ah, te ñun xamuñu ko, ñun client Ay ca.
Yéen xamoo leen ko. Xam ngeen ne ñu ngi ci nawet.
Nawet, waaw.
Suñ téléphone yi dañ koy jël di ko def ci ay mbuus ak yooyu yëpp.
Dëgg la.
Mais moom nee na moom jëru ko. Téléphone bi day tooy, nga koy manipuler sans gêne.
Waa Tecno ñoo wax loolu.
Moo ko def.
Ay ca, am na solo. Yaakaar naa yéen suñu ay téléspectateurs, li ngeen fi dégg yëpp du ay naxe, parce que ñun ñëpp kenn ku ci nekk yor nga téléphone Tecno, yaa ngi ciy gis sa bopp, yaa ngi filmer muy leer, yaa ngi chargé guddi ba guddi, bu la neexee ngay chargé, da nga dem fu nekk. Comme ni mu ko waxee, nawet bi du jar ngeen di soxla ay sachet pour seen téléphone ndax dafay tooy wala nangam wala sàngam. Mais tey képp koo xam ne ñëw na jënd téléphone Tecno yi, dama dégg ci weewu béy ñu ne dafa am neexal yoo xam te ne da ngeen ko koy jox.
Waaw, waa Tecno boo jëndee téléphone duñ la bàyyi nga demee noonu. Dañ lay jox cadeau, te cadeau yi nag am na façon cadeau bu nekk. Par exemple, su fekkee da nga jënd téléphone Camon 30 bii nii, dañ lay may bi cadeau bi.
Waaw, boo jëndee Camon 30 bi.
Waaw.
Ñu may la.
Dañ lay may bii.
D'accord.
Su fekkee ne que da nga jënd Spark 20 Pro Plus bi, dañ lay may watch bi. Naa neexati na.
D'accord.
Su fekkee ne nag bi nga xam ne mooy daj dëpp bi nag, nga xam ne moom moo ànd ak lépp, dañ naan la doo demee noonu, dañ lay may bii. Bii nag ensemble la.
Daj dëpp gi mooy ban?
Mooy bii ni Camon 35 G.
Camon 35 G.
Mooy daj dëpp gi.
Ndeysaan.
Moom nag dañ lay may ensemble bi. Ensemble bi nag soo ko ubbee, ay surprise dong moo ci rek.
D'accord.
Surprise yoo xam ne boo foo ko ubbi ñu ne la foo jëndee lii, mais nag fenn rek la am, muy surtout boutique Tecno.
Boutique Tecno.
Kese la am, amul feneen.
Mais séeréer yi ñu ngi laaj est-ce que Tecno moom ay accessoire dong la ñuy joxe, am na lekk wala am na ay naan ak yooyu?
Bañaa am naan. Am na lekk, am na naan.
Comme?
Boo fi jëndee téléphone dinañ lay may diw, ngeen ninal seen ceeb. May leen meew boo xamee boo leen añee ba pare da ngeen koy zirik biir bi wàcc.
Diw. D'accord, dañ lay may diw, may la meew.
Waaw.
Loolu waa Tecno ñoo koy def.
Kese ñoo ko am.
Kon yéen séeréer yi ko doon laaj, mi ngi noonu, gis ngeen ko aussi, dégg ngeen ko. Tey Tecno, est-ce que tey yëg-yëg bi nga xam ne moom la ñëpp am ci Tecno, est-ce que ci Sénégal tey, même bu ñu mënul citer dëkk yi nga xamante ne Tecno am na fa ay boutique, ñu xam dëkk yi nga xamante ne Tecno am na fa ay représentants du moins?
Tecno am na Touba. Tecno am na Thiès. Tecno am na Mbour. Am na Kaolack. Am na Dakar. Tecno am na partout au Sénégal. Foo leen bëgg boutique Tecno am na fa. Partout au Sénégal, ñoom ñeneen kenn ku nekk nga yem sa dëkk. Nga jënd fa sa téléphone. Bëgguñu kenn di sonal kenn. Ngay dem ba fu nekk nga fay jënd. Loo tax ñu bàyyi boutique fépp ñëw fii ba Diourbel. Defal ñu boutique fii nii ci côté Fallou Diakhaté, côté service d'hygiène, tali bi jëm Sonatel.
Waaw, surtout. Am na solo. Yéen waa téléspectateur u Baolcom, yéen ay clients Tecno, loolu yaakaar naa mbégte la ci ñun ñëpp. Kon nag daw si leen fi nga xam te ne moo di marché Ndoumbé Diop, c'est Fallou Diakhaté, waa kër Serigne Saliou Mbacké électronique. Bu leen neexee tamit ngeen suivre ñu ci suñu chaîne bi, xam lépp li nga xam te ne comme ni ko Ndeye Diallo waxee, Tecno am na téléphone yu baax, Tecno batterie yi dëgër na, Tecno dañu lay defal garantie 13 mois, Tecno dañu lay defal ay neexal, jox la ay cadeau, Tecno dañu lay jox ay accessoires yëpp yi nga xam dafay ànd ak téléphone, boole ci téléphone bi buy taw muy nawet mën nga ko yor sans problème, mën nga ko yor sans difficulté. Loolu Tecno moo leen ko defal. Dernier mot pour les téléspectateurs ak clients Tecno yi.
Di Man nag mën na Ndeye Diallo, promotrice Tecno bu Diourbel. Suñu numéro nag, soo ko bëggee am, mi ngi nekk 78 121 35 35. Boo ñëwee fii rek di nga ñu fi fekk, ñu jaay leen téléphone yu baax.
Rappelé waat ñu numéro bi, 78.
78 121 35 35.
Ay ci mi ngi noonu. Ay ci mi ngi noonu, mbokki téléspectateurs yi, maa ngi leen di jaajëfal, seen mbokk, seen xarit Idrissa Ba, ànd ak le grand caméraman, le technicien Alaaj Tag Kaggu, réalisateur bu mag bi ci diwaanu Diourbel. Na ko ñëpp bàyyi xel, daw leen gaaw ci chaîne bi, ngeen abonné, like, j'aime, def j'aime, aimé. Loolu la ñuy bëgg ci yéen. Soxna Ndeye Diallo, maa ngi lay jaajëfal.
Delloo naa la.
Nga tàggoo, ñu daal di daw ba beneen.
Waaw, kon li ma leen koy mooy sama dernier mot mooy que daw si leen, ngeen gaaw ngeen wut ci téléphone Tecno, parce que téléphone Tecno ku ko amul gisuma la mbaaw.
Ay ca mi ngi noonu, Techno Mobile Sénégal mooy sunu mbégte, mooy sunu fierté. Diourbel, jaajëf.
Balcom. Balcom pour avoir une bonne communication. Balcom, bienvenue chez vous.